Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Indi ak leeral tuuti rek ci diggante sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak noonu bu Yàlla bu bon ba Abu Lahab mi Yàlla di wax ci Alquran ni tabbat yada abi lahab. Moom nag mi ngi tudd Abdul Uzza Ibnu Abdil Muttalib. Ci xam ngeen ni Yonent bi sax mi ngi tudd Muhammad Ibnu Abdillahi Ibnu Abdil Muttalib. Kon day mel ni kon Abdul Uzza Ibnu Abdil Muttalib baay tex la ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mook baayam ñoo bokk benn baay, moo ñuy wax baay bu ndaw. Moom nag ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nekk soppe borom bi subhaanahu wa taala, nekk léppam, nekk bu yonenteem, nekk ab jaamam tawan wa karhan, noonu la Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib moomu di Abu Lahab nekk noonu borom bi subhaanahu wa taala, nekkub jaamam tawan waaye nangu, nekkub jaamam karhan waaye nangu ko nekk tawan, am nekk jaam boobu Yàlla ci forcé gi waaye nangu ko nekk ci coobareem, ndax ñépp in kullu man fi samaawaati wal ardi illa aati rahmaani abdan abdan, ñépp ay jaam Yàlla lañ tawan wa karhan, ñenn ñi nag karhan rek ndax nanguñ koo topp. Ngir mbokk googu nag bi nga xamante ne nii Yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na ay njaboot gu jigéen, jël na ñaari doomam takkal ci sagar ñaari doomi Abu Lahab yooyu. Takk sagar lañ ko mën a tudde, ndax booba arab yi dañuy def boo amee doom ju jigéen ci ak ndawam danga naan kii kat may naa ko diw, waaye balaa sëy ba am confirmation rek day fekk xale yi màgg ba ak dugg mën a am, li ñuy wax doxool. Kon Yonent bi alayhi salaam, comme ni ko riwaaya di nettalee, manees na ni mi am 33 at ci la ko Yàlla may mu am Ruqayya. Ummu Kalsoom ñëw ginnaaw, Ummu Kalsoom ñëw ginnaaw bi. Kon day mel ni kon bi mu koy may, bi mu jël kii di may Utba muy Ruqayya, jël Ummu Kalsoom di ko may Utayba, te ñoom ñaar ñépp di doomi noonu Yàlla bi. Booba ci qabla al bi'sa la, maanaam njëkk ñu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, njëkk ñu yónni Yonent bi alayhi salaam ci la mayoon ñaari doomam yooya, ñaari doomi Abi Lahab yi. Loolu Ibn Abdul Barr al Maliki taqrir na ko ci téereem, tam faatu 463 ci gàddaay gi, nekkoon xaafisul maghrib, di borom xam maga mag ci mazhabu Malik. Kon day mel ni kon deesu ci mën a layee ni ab julit bu jigéen mën nañ koo may ab yéefar bu góor donte ci ahlu kitaab la bokk. Loolu lislaam daf koo tere, lislaam daf koo tere. Kon bi ko Yonent bi alayhi salaam dafa fekk booba yónnee wuñ ko woon, nekkagul woon ab yonent, ndax booba manees na ni 33 ans la amoon, te Yonent bi alayhi salaam li gën a ëpp ci riwaaya di gën a wér mooy ni 40 ans ci lañ ko yónnee. Ibnu Hajar al Asqalaani noonu la ko commentaire tamit, muy lii Ibnu Abdul Barr wax daal dama jàpp ni mooy li wér, su wéree kon day mel ni avant ñuy dugg ci soxna yooyu bay sëy ak ñoom, tëdd ak ñoom, sëy bi dañ na. Ndax bi nga xamante ne nii Yàlla wàccee na saaru tabbat yadaa abi lahab, te mooy bi Yonent bi alayhi salaam woowee waa Makka ba ñëw ak waa Quraysh, mu ni leen ndax su ma leen xibaaroon loo xam ne seen xel nangu ko sax, ni leen montagne bi dana am lu fi génne, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ni ko ah kay, ndax mësuñ laa xam ci ak nar.
Abu Jahlin, Abu Lahabin moo ñëw tàccu ay loxoom ni ko tabban laka ali hada jamaatana, torox tànge ñeel na la, lii rek moo tax nga ñuy woo. Bi mu waxee loolu, Yàlla wàcce saaru tabbat yadaa abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatal xatabi fi jiidiha hablum min masad. Yàlla ni Abu Lahab day ñaari loxoom yi mu tàccoo Yonente bi alayhi salaam torox nañ. Kooku mooy li ñuy wax zikrul juz'i wa iradatul kull. Dafa tudd ñaari loxoom, waaye lim ci jublu mooy ñoom ñëpp torox nañ. Alalam ji mu yor day muy jur geeg gileem geeg jur gu xonq gi mu yor du ko jariñ dara. Li mu wutoon ci alal yépp, ma aghna anhu maaluhu ma kasab, du ko jariñ dara. Sa yasla naaran zaata lahab, nañ ko lakk ci sawara soo xam te nii sawara si du am sax saxar su ñuul, waaye lépp lay xonq. Wamraatuhu xammaalatul xatab wala xammaalatal xatab, ñaari qiraa yépp ñëw na. Ak soxnaam si nga xam te ni moo doon gàddu matt ma ak dég ya di ko teg ci yoon wi Yonent bi alayhi salaam di jaar ngir bëgg koo gàllankoor. Fii jiidihaa hablum min masad, bu yowmal xiyaamee ceeni or yam daan takk dañ koy wëlbati def ko ay weñ ak ay buum yoo xam te nii buum yu dëgër dëgër lay doon, di ko takk ca bi ca baatam boobee, di ko ca diri ca sawara te du faatu. Li gën a nekk mu'jiza ilaahiya ci saar wi mooy ku ne xam na ni waa Quraysh ñi ngi fi woon, te doo génne ci alquran mukk aw saar wu ñëw wala aaya bu ñëw di saaga ak waa muy xas waa Quraysh bam des saar wi. Ndax loolu li ciy xekma bi Yàlla mooy bu alquran xasoon waa Quraysh mbaa mu xasoon Omar ibn Xattaab ci misaal, mbaa mu xasoon leen ñoom ñëpp, su boobaa buñ tuubee dugg ci lislaam day mel ni xas yooyu kon dootu amati ab taxawaay ci alquran karim. Waaye kii alquran xas moom décidé xas ko wax ni ma nga sawara, saar wi nekk fi mu nekk fi ak njabootam nekk fi taxul Yàlla def ci ab xolam mu tuub ba nem faatoo, kooku te xamoon na ni yéen li wax dëgg la, kooku mooy xikmatul baari, mooy xarañu suñu borom moo feeñ foofu. Moo tax mbokk yi, alquran amul lu ko gën a wér, amul lu ko gën a sax, amul lu ko gën a nekk ak njub, amul lu ko gën a nekk ak dëgg. Tukkee ci borom bi subhaanahu wa taala, jaar ci Jibril alayhi salaam, mu indi ko ci sangu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamante ni saar yi wàcce na, Abu Lahab dafa mer, daan ni Yonent bi alayhi salaam man lay xas, man lay saaga, man mi bokk ci Quraysh, man mi bokk ci Hashim di baayam, bokk ak baayam, mu jël ma di ma xas ci téereem bi nga xam te nii ñëpp koy jàng suba ngoon guddeeg bëccëg, mu xas ma xas woo xam te ñëpp koy dégg, tudd sama tur boole ci. Bu daan wax sa daaw tudd tur yi, man mu tudd sama tur. Ah, kon Yonent bi Muhammad déclaré na ma guerre. Moo tax ba ni ko bàyyi na sa xel dal, dinaa lijjanti mbiru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa lijjanti mbiru Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Moo tax ba ni ko bàyyi, dinaa lijjanti mbiru Muhammad. Mu ko boo bëggee sama xol sedd, waccal doomam ji nga xam te ni moom lañ takkaloon sagar, toroxal ko, bàyyi ko, bàyyi ko, toroxal ko. Amoon nay mbokk, Utba mbokkam la, Mu'tab mbokkam la, Durra mbokkam la, Xaalida ak Utayb, Utba moom ma la waxoon léegi ak ñeneen. Abu Lahab ku jabootoon la. Baayam ne ko kon sama xol sedd na ci yow sama doom. Mu ñëw fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Makka. Mu ñëw fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax baayam ni ko la aatiyanna Muhammadan wa adribuhu wa uziyahu. Naa ñëw ci Muhammad wa adribuhu wa uzi wala uziyannahu.
Dinaa ko duma, dinaa ko saaga, dinaa ko xas. Mu ñëw ni ko yaa Muhammad, inni kafartu bin najmi ida hawa wa billadi dana fatadalla. Yow Muhammad, man weddi naa ci Yàlla mi wax na moo wax ni wan najmi ida hawa ma dalla saaxibuhu ma xawa. Weddi naa la, weddi Yàlla, weddi alquran. Suuratu najm bii ngay wax yépp ay kàcc la. Weddi naa ki nga xam te nii danaa fatadalla, te mooy yow mi wax naan danaa fatadalla. Kon daa mel ni boo seetloo ci xissa bi da ngay xam ne kon maanaam Utba wala Utayba yàgg na Ummu Kalsoom te du xoolagul woon ci moom, duggagul woon ci moom, ndax 33 ans ba 40 ans yi Alxuraan di wàcc mi ngi nekk ak moom. Maanaam 7 ans nekk na ak moom, waaye duggagul woon ci moom ndax booba soxna si ndaw la woon. Ndax boo seetloo ci wax yi da ngay xam ne kon boo fekk na surat nañu mu wàcc. Bi mu waxee loolu yonente bi alayhi salaam, yonente bi ni cel ndax yar ba ak teggin ya ba tey tontuwu ko, waaye mer na moom sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. La tax mu mer du jëmmam ji de, waaye Yàlla mi ngi ko wax ne ko weddi naa Yàlla, weddi naa alquran, weddi naa saar wii di suratu najm. Loolu moo mer loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li muy mer mer waxul dara, tani cel, ndax moo ñu jàngaloon ni ñu laysa shadidu bi sur'a wa innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Nee na am doole nekkul di mer di yuuxu wala di coow wala di fëgg dënn, waaye am doole mooy nit def la lu la mën a merloo nga moom sa bopp, tey sa bopp ba kenn du xam ci yow ak mer. Dana xew nag léeg-léeg nga gis nit fekk la ci mbooloo bëgg laa merloo ngir bëgg nit ñi gis sa jikko. Mën naa am sax ba mu koy def ma nga yor film am fas yéene boo réagir mu film la génne ko. Kon loolu képp kuy borom xam-xam baa ngi nit ku ñuy roy, na nga ko bàyyi xel ci jamono ji ak ci nit ñi. Yonente bi alayhi salaam ni cel ba mu pare mu pañe ko, yonente bi ni cel, te moo ne day yonente bi ko ëpp doole ndax jox nañ ko doole 40 góor alayhi salaatu wassalaam. Yemut ci loolu mu ni ko xaax tëf tifli ko ci kanamam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Koo xam ne bu Musaa tafli saxaaba yi njëkkante tafli wa di ko barkeeloo, yow nga ñëw tafli ci kanamam te nekk noonu Yàlla ngir rek gërëm loo sa baay ak mer ci ay saar wi wàcc. Yonente bi daal ni cell ba mu pare, yonente bi alayhi salaam ni ko allahumma sallit alayhi kalban min kilaabik. Yàlla maa ngi lay ñaan Utayba mii nga boole kook ab xaj ci sa xaj yi, dawkatu guddi, xaj yi di baw, maa ngi lay ñaan nga boole kook xaj. Bi dellu see ci baayam ni ko baay def naa rek ma waxoon de, waaye de mbir am na. Mi ko mbir mu am ko dal naa ci kaw Muhammad, def naa ko lii ak lii ak lii, Quraysh gépp di siyaar ma toroxal ko ni mu la toroxale ci Alxuraan toroxale naa ko noonu, waaye daf maa ñaan Yàlla. Mun ko lu mu la wax? Mun ko def ni ma Yàlla Yàlla nañ ko defub xaj mu fàdd ko. Mu ne ko sama doom na nga moytu bu baax a baax a baax, gawma lim indi nanguwuma ko, waaye day kàddoom dafa diis de, su ñaanee rek de musiba am na, kon na nga moytu bu baax sama doom. Ba tax na maam saa yu Utayba di génn di dem fenn rek, Abu Lahab danaan ñi muy àndal dimbali leen ma ngeen aaral ma sama doom ci. Bu nekkee moom ci kër geet dafay aar, fu muy dem teg ko ci wetam. Wa ma saqatna li anna alxaafiz allahu, Yàlla rek mën a sàmm, Yàlla rek moo mën a sàmm, waaye képp ku Yàlla génne sàmmeelam ci moom kooka pare na pour torox, ndax wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Waa Quraysh benn bis ñu génn am fu ñu jëm, biñ génnee jëm ko tey Sham, xam ngeen ni li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi, Am na période boo xam ne Sham la ñuy doon dem ngir commerce. Biñ demee ba guddi jot bañ tëdd, ñu dégg genn gaynde guy bëmb di riir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka hamidun majid. Ñu dégg genn gaynde di bëmb di dox di ñëw. Bi mu agsee fekk leen ñu toog ñoom ñépp, waaye ñoom ñi ngi jël Utayba teg ko ci seen diggante, sàng ko, ndax leen bàyyam digaloon nañ ko sàmm. Bi gaynde gi agsee fóon leen, kenn ku nekk mu fóon sa bopp wan la ginnaaw. Ñëw ba ci Utayba mu sex bopp bi, gësam ko, bopp bi dagg, mu bàyyi ko fa dem wan ko ginnaaw dem moom gaynde gi. Bi mu agsee ba ci Utayba, ku nekk fóon na la bàyyi la. Bi mu agsee ci Utayba mu fóon ko, sex bopp bi, tàqale ko ak yaram wi, dem bàyyi ko. Xisa bu wér a wér la boo xam te ni Abdurrahmaan ibn Mughira moo ko nettali, jële ko ci Abi Zanaad, mu jële ko ci kam ko jële, jële ko ci kam ko jële, ba mu agsi ci Urwa, ba mu agsi ci bàyyi Urwa, ñu soloo ko, jële ko ci Xubaar ibn al-Aswad. Xubaar nee na man maa ko fekke. Xubaar ibn al-Aswad nee na maa ko fekke, maa fekke it ba Yonent bi alayhi salaam di wax naan allahumma sallit alayhi kalban min kilaabika. Xubaar nee na maa gis gaynde gi bi muy fóon ñi nelaw kenn par kenn ba nim agsee ci moom. Da ngay dem téere bi wax kitaabu tawabin, Ibnu Qudama al-Maqdisi moo ko taalif. Xubaar moomu Ibnu Aswad loolu moo tax mu tuub, loolu moo tax mu tuub. Ginnaaw bi nag jamono yu yàggut yi rek dem nañ ba maanaam découvrir barab bi loolu xewe woon, découvrir nañ barab bi loolu xewe woon ca Xijaas. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.